Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Seytaane moo bon bu seeroo am murit di dawal.
Abdul Ahad Touré moo ngi feeñ jamono ci atum 1960 ci dëkk bi ñuy wax Touré Ngën, nekk ci wetu Kàbbu Gay. Kàbbu Gay dëkk la boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke daan na fa jiite ay julli it laata muy toog toogaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Ca Touré Ngën, ci dëkk bi mu feeñee jamono, fa la sëriñ Abdul Ahad Touré tàmbalee li di njàngum alxuraanam ci kanamu sëriñu daaraam bii di sëriñ Omar Touré.
Ku ñuy wax sëriñ Omar Touré moo ko jàngal alxuraan.
Jumlatama kuntu aruum minhu wa sukrahu aruum.
Ba sëriñu daaraam bi nag demee ba ràññee neexub xelam ak njàmbaaram ci njàngum alxuraan bi, ca la ko yóbbu ca daara sëñ Souhaïbou Mbàkke ci atum 1979 ci kanamu sëriñam bii di sëriñ Jiili Abdul Ahad. Naka noona sëriñ Abdul Ahad Touré jaar na ci loxo sëriñu daara yu bari, ñu mën cee ràññee yi la jëmm: sëriñ Moustapha Abdou Khadr, sëriñ Abibu Mbàkke imaam Touba, ak jëmm ji ñuy wax sëriñ Abo Jaxate. Digganteem ak xasaayit maam borom Touba yi nekk na lu yàgg lool. Lu koy firndeel mooy sëriñ Abdul Ahad Touré diirub la mu nekkee ci daarab sëñ Souhaïbou Mbàkke bokkoon na ci li ñuy wax kuréelu xasaayit ci atum 1983.
Boobu it buñ ko mosaan jàng, buñ demee ba toll ci salli ala laysin safa bi yawmi badrin niswafa.
Ci ndigalu sëñ Jiili Mbàkke ci la sëriñ Abdul Ahad Touré jotee ndigal ak mbokki kuréelkatam yëkkati xasaayit guddi àjjuma bu jot ci biir kër sëriñ Souhaïbou Mbàkke.
Sëriñ Souhaïbou bu yónni ku ñuy wax sëriñ Abdul Majid ci sëñ Jiili ni ko na wax gone yi ni leen maa ngi leen di déglu ci jàkka ji.
Wa kaana lii wa karrama asaba ma lam yartali bi xidmatil mufaddali wa kaana lii bil afdali wa xaada lii takarruma.
Ndigal loolu nag ñu nekk di ko wéyal diirub jamono bu yàgg, ñu dem ba ci kanam kuréel gi tàmbalee wàññeeku, ñii di bëtal, ñii di dem tool. Sëriñ Abdul Ahad Touré des fa moom dong, fas yéene màggal nag lii di guddi àjjuma yi ci njàngum rajas.
Ndax Bamba far ñu jariñ, ndax Bamba far nu musal, ndax Bamba far nu yërëm, baaxal nu sangenu ko.
Pasteefam, dëggoom ak sellam, rawat na lii di njàngum mu am solo, ci li ko sëriñ Souhaïbou Mbàkke jëlee taf ko ci boppam ba di ko jàngaloo saa su jot ci jamonoy wéetaayam.
Alhamdulillahi nun noo am sëriñ bu nu doy, bu nuy fegal lépp lëf loo xam ni bëggunu ko.
Di ko berndeel, di ko solal, rawat na di ko saytul nag lii di njàngum rajas.
Ragg ak dee may nu dund ku yiw, doylul nu wëllis ku dul moomit bëggam nanu ko.
Sëriñ Abdul Ahad Touré nekkam ak féeteem ci sëriñ Abdul Ahad Mbàkke doon na lu baat ne lool. Loolu lépp nag mi ngi xewee ci atum 1986.
Te doy sëriñ sépp ak yéefar yi kenn yëbu ko. Cantam gu ànd ngërëm ak barke yal na nu dal.
Wante képp ku tudd sëriñ Abdul Ahad Touré, sa xel dana dem ci jàmbaaru lislaam ji, sagub yoonu murit bi di Cheikh Abdul Ahad Mbàkke.
Noonu mooy sama dem kër sëñ Abdou Lahad. Bi mu waxee loolu ba man ma yow ko danga ma mosal sa baat ba ma dégg ko nga réer ma mër jógal jàng.
Yàlla sompalu ko, moo dib sëriñ dëgg, moo dib sang kenn gisagul kemam ci suuf si lee nuy dox, yàlla sompalu ko.
Ca nekkam nag ci foofa ca kër sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, fa la sëriñ Abdul Ahad Touré tàmbalee nag lii di njàngam wolofal, ñu gën cee miin way di way sëriñ Mbay Jaxate.
Ama murit saa su bëggee lu dul
Dundam gépp mu joxe ko ci yëkkati wolofal mag ñi, rawatina njàngum xasaayit ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Waa fédération Majmahun Nurayni fi Faa'idi Daarayni tànn ji la jëmm nag, fas yéene koo sargal, di ci ànd ak mboolem jullit di, rawatina képp ku dib taalibe.
Kafeeñe fa njaareem balsasin diine dal di bég, murit yépp booloo bég ne buy màgg lépp leer.
Kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu. Waa fédération Majmahun Nurayni ubbi leen bunt képp ku am yéene jëf ci.
Moo xam nga bëgg a joxe sa mbubb, moo xam muy jesneer wala contre jesneer, baylaat sëñ Souhaïbou, mbaxana, dàll, kaala wala ay koppar wala lii di maktum ak lépp loo xam si rek ab jàngkatu murit, rawatina ab jullit, dina ko yittewoo. Parfum, xasida, kaamil alxuraan. Yéen mbokk soxna yi tamit, yéen it seen barkeelu mënees naa ñëw, moo xam ni mbubb soxna ak lépp yu fare ci moom.
يقول عبد الله وهو أحمد.
Bu dee da ngaa féete diwaanu Njàmbur nag, mën nga woote ci numéro bi di 77 148 95 19, 77 148 95 19. Bu dee da ngaa nekk ci beneen dëkk nag bu bokkut ak diwaanu Njàmbur tey taxawal bésu xasaayit wala nga fare ci waa ahlu xasaayit, mën nga woote ci numéro bii di 77 632 85 21, 77 632 85 21.
Teggil la ko yow murit ba sab sang teggee sa ñàkk ak sa lor.
Bu dee da ngaa féete ci wàllum diaspora bi nag te am yéene yónnee sa barkeelu, mën nga ko jaarale ci numéro yi affiché ci suufu écran bi. Espagne, Sada Ndiaye; Italie, Pape Biram Gueye; France, Malay Mbodj; Brésil, Balla Mboup. Kon mbokk yi, xew-xew baa ngi noonu, 14e édition bu sa xasaayit bu Louga, ñu fas yéene see sargal kii di sëriñ Abdoul Ahad Touré Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, ci kilifteef sëriñ Mahmoudan Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak ci turu jëwriñ ji di sëñ Mbacke Mbodj. Ñooy ñaanal sëñ Mountakha Mbacke, xalif général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.